Li may wax nag métaphore la. Nee naa la man du ma yor sama kër, war fa dogal, war fa def lépp, di xoole ba beneen nit ñëw sama kër, benn opposant gagné xelu jeunesse bi, gagné xelu politique yi, gagné xelu religieux yi, gagné ñëpp, ñëpp wëlbati ko topp ko. Donc y a quelque chose, y a quelque chose qui est derrière cela. Moo tax ma la tey conseiller dañ lay nax. Man tey bu ma doon conseiller président, ñetti mbir laa lay conseiller. Ñett, ñett boo ko defee, tu vas récupérer le pays. Ñett. Benn bi, un, mooy la jeunesse, récupérer leen. Te jeunesse bi doo mënoo leen récupérer ci ay napp, ci ay fugg, ci ay stratégiquement, politiquement. Xoolal ni Obama defoon en 2008. Obama bi mu ñëwee, mais ñëpp ko contrôle, tubaab bi, mais dafa utiliser benn stratégie. Dama lay wax li ma lay wax nii nag, li ma lay wax nii, xaw ma di nga ko dégg wala doo ko dégg. Xam naa ni ñu ngi ñuy suivre, parce que surtout man bokk naa ci ñi nga xam ne état bi nii la leen def. Man xam naa ci dara, parce que tey ñi nga xam ne ñooy nos forces de sécurité, am na ci ñoo xam ne promotionnaire lañ, am na ñoo xam bi ñu ñëwee fii, bëgg ma dugg ci yenn détails yi, mais pour te dire, Obama bi mu ñëwee, waa dëkk bi sonal ko, tubaab bi sonal ko, ñu xam ne collège yi instant yi dañu am baat ci réew mi. Xam nga Obama nu mu doon def? Naxtaan. Mieux vaut convaincre que vaincre. Nekk fi di dóori yet, di saaga, di xuloo ko, dàggasante, di ñàngal, du ma ko def, di xullee. Xam nu mu def? Collège bu nekk da ñëw bett leen heure lunch, mu ñëw rek jékki-jékki te le président de la République ñëw na ci collège bi, jox leen micro, na leen toog leen ñu añandoo, kaf ak ñoom, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, rien de politique, ah, ñëw waxtaan ak ñoom, añandoo collège étudiants yi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ba pare jox leen micro, ne leen wax leen lan mooy seen xalaat ouvertement. Un président noonu nga war a doxalee, da nga war a mën a dékku, parce que looloo tax ñu fal la, dékku nit ñi seen xalaat lan la, avec respect, ah, jox leen micro, booy di wax seen xalaat, rien de politique nag, rien de propagande, nekkul la dara loo xam dañ ko préparé. Waxuñu loo xam da ngay woo say waa parti, woo leen jam ñaajo, jeunes yi ñëw, loo wax ñu tàcc la. Non, non, non. Xoolal booy yi di ko wax seen xalaat, mu leen di tontu. Après gagné na ñooñu, demaat le lendemain xëy Ohio, Ohio State, ñëw rek ñëw añandoo ak ñoom, service secret yi ñëw, ñu toog waxtaan, kaf ak ñoom, ñëw photo ak ñoom. C'est ça qu'il faut, am benn entente bi. Léegi li nga xam ne opposants yi moom lañ doon utiliser di manipuler la jeunesse, yow dagg nga loolu. Étudiants yi, xale yi, xale yi yomb naa nax, ñun yomb nañoo nax. Président, ñun du ay yet nga ñuy naxee, ñun yomb nañoo nax. Il va falloir que rek, même bu fekkee ne mënoo liggéey sax, am na loo xam ne mënoo ko def, développement bi mënuloo ko, mais jox ñu espoir. Espoir bi mooy ñëw toog waxtaan ak ñun, jege sa jeunesse. Man kenn du ma gën a jege samay doom, du ma ko nangu de. Président, foofu rek laa yem. Yeneen yi moom c'est stratégique, mënu ma ko wax, mais nee naa la sa conseiller yi dañ lay nax. Billahi, képp ku lay digal ni jàppal gars yi, dóor, nappeel, patati patata. Mais lu tax opposant boobu, man bëgguma di tudd tur nag, opposant boobu gagné jeunesse bi, gagné ñëpp, parce que dafa ñëw jege leen, di waxtaan ak ñoom. Te gëm naa ni bés bu faloo noonu lay continuer di dem, parce que adduna bi moom moo changé. Président, say conseillers dañ lay nax, surtout nag boo xamee ni rien ne va dans la population et que les jeunes ont compris que ni kii ba développement bi ngi wax, émergence bi mi ngi wax ci làmmiñ la yem, émergence ay taux de croissance ci ay lekk la yem. Ñun jàng nañu, xam nañu yooyu yëpp ay nappe la, ay ndaxe la. Surtout loolu. Ba pare nag, personne n'a plus le monopole du débat, personne n'a plus le monopole de l'information. Gis ngeen fu say nit toog gas, ñun mën nañ taxaw beneen à l'autre bout du monde suul. Loolu mën na nekk. Moo tax ñi la naxtaanal ak sa jeunesse, ndax ak yeneen yeeg yeneen yoo xam ne bu ma la jege woon nag, dinaa la conseiller lu rafet loo xam ne boo ko defee di nga récupérer, ak yeneen ak yeneen ay yoo xam ne c'est des points stratégiques. Mais gis nga lii ñu la dugal, lii ñu la digal, sa conseil digal la ko, dañ lay nax. Ba pare baadam oh, li ma fi wax yëpp, lépp loo ci mënti gis liggéey la. Lu ne fang kenn du ko jeex. Ñun suñu xel mi ñoo ko moom. Boo liggéey yoon, jël mbir mi teg ko fi nga ko war a teg. Man àndalu ma benn opposition nag, faralu ma benn politicien. Gis nga li ngeen def nii ba ñu xëy di rayanteeg ñeen ñeen ñii, buñ ko defee ñu jaaraat yet wa dal fa mu daan dal rek. Te nag tout est stratégique. Fa Assane Diouf jaar, Ousmane Tounkara jaar fa, man ma ñëw Sénégal, ñu bëgg ma patam patame. Bu du woon sama passeport américain bi, dugal nañ ma ci kaso bu yàgg. Mais am na yoo xam ne bu kenn du ci dugg, parce que nag ba léegi rek, mais c'est que xam nga rek dañu far quoi, dañu bokk ndey ak baay, ñun contre ñu la.
Contre ñu la, mais sa conseil yi dañ lay nax. Billaahi, dañ lay nax.